Nee nag bi mbir mi demee nii nga xam ne ñu baax ñi ak ceddo yi yépp maase nañ ci wan gannaaw sëriñ bi, ndax muy ñu baax ñi muy ceddo yi jàpp nañ ne mbirum sëñ bi moom bu wéyee ñoom ñëpp daañ ñàkk seeni nit. Bu dee ku baax ku yoroon ay donga dana ñàkk donga ya, bu doon ab ceddo bu amoon dag dana ñàkk dag ya. Loolaa tax nag nee na ñëpp wan ko gannaaw soppiku ay noonam. Moom nag kon nam féete woon ak Yàlla mës sa gis ci mbir menn lu may Yàlla te du gis mukk ci menn mbir lu may Yàlla. Loolee nag dagg na dolliku mu féetale mbiram Yàlla, xam ne Yàlla moom mu bind ay jaam te xàmmee na kay defar ak kay yàq, te kenn mënut moom rekk a man. Nee sëñ moom ni nga ko xamee lu mbir rëy rëy da ko yokk ak gëm saa yu nekk, waaye donga itam nee na sëñ bi dafa leen a wàll loolu. Yooyu jamono métti woon na ci ñoom loolu, waaye ñu mën a dëkku métti ak coono ya. Nit ñi boobu dañoo miinut li donga yi def ba fu donga yi dem rek ñu bëgg xeex ak ñoom, waaye buñ jàppantee ñoom rek ñoom itam duñ ca bañ dara. Te booba am na ci donga yoo xam ne dañu di boroomi jël, da nga ci gis ku yéeg ci kaw garab rek njoobaxtan la mu jekki-jekki jiital boppam daanu te du ko wàññi dara. Nga gis ku dugg ci sawara génn te dara du ko lakk ci sawara wa. Booba itam buñ mësaa di yëkkati xasida yi ni ki yaadal jalaali ci penc nit ñi, rawante na ci doomi soxna yi, da leen naqari ba dañuy xeex ak ñoom. Nga xam ne booba taxaw fenn naa yaadal jalaali ku ko def boo tuut am ku génn xeex ak yow, waaye ñoom dañ ko daan def di yëkkati xasida yi seen yoon. Donc daal booba gëm nañu sëriñ bi doyloo ko te bañuñ ci dara, leen waaye def rek ñu defante ko yow. Booba nag ak taalibe dafa metti, ndax booba xam nga bariwuñ nii, da nga ci gis ku ñu dóor ba yeew ay loxoom ci gannaawam, mbaa nga gis ku ñu nangu alalam génne ko këram, te loolu lépp bëgg rek ñu tasaaroo wan gannaaw sëriñ bi rek lañ ci jublu woon. Waaye daa mel ne lañ doon def dongo yi ndax bëgg ñu wan gannaaw sëriñ bi dafa far yokk dongo yi gën a bëgg sëriñ bi, gën koo dëgmal. Loolu nag moom la sëñ bi wax ne secret la bu bàyyi ko ca Yàlla, royaate ci baatinub sëriñ bi ñëw ci taalibe yi. Ndax ni ñu ko xamee woon léegi sëñ bi moom mbir lu mu rëy rëy da ko yokk ak gëm. Yenn bi taalibe yi tolloo ci tolluwaayu metti yooyee, sëñ bi da leen daan defal di yëkkati seen yitte jëme ci kaw, leen xamal ne yéen kat fii mu nekk da ngeen war a taxaw taxawaayu saxaaba yonante ba, ndax lu metti metti moom fa ñooñu àggoon ci metti it du ngeen ci àgg, ndax lañ daan rey ci ñoom ak lañ daa génn ci ñoom seeni kër di ko nangoo seeni alal, yéen àggu leen ca, te Yàlla mën naa def du ngeen ci àgg. Te ñoom booba la muy metti metti dañoo gën a doole ku gëm, gën a góorgóorlu ba Yàlla wëlbatiku taggal leen boppam, tagg ña nga xam ne ñoo gàddaay bàyyi ko Màkka wàcc seeni kër ak seeni alal ndax bëgg ngërëmul Yàlla, tagg it ñi nga xam ñoo nekkoon ci Madina muy al ansaar, fat yonante yi ànd ak moom taxawale ko diine ji. Mu ne leen nag xam leen ne ñooñee kat ñooy seeni bàyyi ci diine, kon nag bu ma ci gis kenn jàmbat, bu ma ci gis kenn feeñal lu nuru ak saalit, ndax ñooña kat lañu bëggan rek moom ngeen bëgg yéen ñii. Kon nag ñooña lu ñu nangu woon daj war ngeen koo nangoo daj, lu leen loola jaraloon yéen itam war na leen ko jaral. Kon nag roy leen ci saxaaba yonante bi, ndax suñu boroom nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir.
Ndax suñu boroom danoo defal yonent bi ak i saxaabaam ñuy sunuy royukaay fu nu toll. Kon nag muñ leen te ku leen def lu ñaaw yéen ngeen bañ a fayantoog moom, defal ko lu rafet. Mooy bu leen fayante mukk lu ñaaw ci lu ñaaw, déedéet, ku leen def lu ñaaw fay leen ko lu rafet. Ndax Alxuraan nee na idfa jiñal billati ci jikko ja nga xam ne mbaa qualité ba nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet, fa isal la si am ci lu may ka nga xam ne bay naka nekkoon na sa diggante wa bay na ak digganteeg moom xadaawatun ak noonoo, te annahu daanaka moom waliyun ab soppe la xamimun bu di aji sell ak xarit. Wa maa yulaqaaha, waaye nag jooj jikko deesu ko jox kat illa lazina ndara ña nga xam ne sabaroo muñ nañu. Wa maa yulaqaaha te deesu ko joxit illa du xawin ndare boroomu cër azimin bi aji màgg bi aji rëy. Sëñ bi ne Alxuraan nee na yonente yi lu la waay def ci lu ñaaw yow na nga ko fay lu rafet, su boobaa day mujj ka nekkoon sob noonu sopp ko sob xarit. Ne ko waaye loolu nag yombut, ka koy man day ko amul muñ te Yàlla may ko cër bu rëy rëy. Sëñ bi ne leen li suñu borom wax ne bu bis pencee mbooloo mu ne dañ leen di wooye ci turu seen kilifa seen ilimaan, loolu dee leen ko teg seen kanam mel ne yéen a ngi jàkkaarloog moom. Nga xam ne kon bu ëllëgee buñ leen dee woo ci sama tur dañ leen di wooye. Loolu nag loolu boo ko bàyyee ci seeni xel ak ci seeni xol di ko fàttaliku saa yu nekk, kon ku leen wan gannaaw it du leen naqari, du leen wàññi dara.
Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, am nañ koy firee bis ba nga xamee ne mbooloo mu ne dañ leen di woo ci turu seen téere bañ wàcce woon ci ñoom. Am ñu ne bi imaamihim kay daa taxaw taxawaayu bi nabiyihim ci turu seen yonante leen di wooye. Sëñ bi nag ne leen wali yi ñoo wecci yonante yi, kon nag yéen bu ëllëgee sama tur lañ leen di wooyee ci bis penc. Loolu nag su ngeen ko dee fàttaliku saa yu nekk bàyyi ko xel, ku leen wan gannaaw itam du leen naqari, du leen saf, du leen wàññi dara.
Ne bu dongo yi mësaa dégg waxi sëriñ bii muy kàddu yi demee nii te bàyyi ko ci koo xam ne daa sës ci boromam rëkk, bu dee wax mel ne kënu, ñoom dongo yi booba dañ daan yeesaat bëgg lool, sawar lool, ba am sax ci di yuuxoo ka daanu. Nee na ci diir boobu nag sëñ bi bari na lu fi taalif ci xeeti taalif yenn yi aju ci xam-xam bu ñuy teewoo di ko jàng di ko xam, yenn taalif aju ci tagg yu mu tagg ku baax ka mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci taalif ci yooyu jamono Masaalikul Jinaan mu aju ci wàllu tasawuf, te ay baytam moom téere boobu muy Masaalik war naa mat 1553. Dafa tuddaalewaat nag Mawaahibul Quddus, te fekk na moom mu wax la ne sëñ bi ci jamonoy waajuram la ko taalifoon, ba sax waajuram jot na koo jàngal ñaari doom yooye mu la waxan. Masaalikul Jinaan am na ñu ne bi sëñ bi nekkee Mbakki Bawal foofa la ko taalife, am na ñu ne bi mu ñëwee ba Daaru Salaam la ko fa mottulee. Mu daal daa am wuute, am ñu ne da ko taalife foofee ci Mbakki Bawal, am ñu ne déedéet ci Daaru Salaam, am ñu ne Mbakki Bawal la ko taalife waaye da ko mottulee Daaru Salaam. Ne ci diir boobu nag la sëriñ bi wàcce ñu bari ci taalibeem yu mag yi, ni ki Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Sarr ak Maam Cheikh Anta ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Assane Ndiaye Ak ñu demee ne ñoom. Nga xam ne kon defar na leen ba ñu mat sëkk, kenn ku ci ne nag mu boole laak ñoo war a defar ba ñu defaru.